Cantab ngërmande ñeel na leen, su ko defee ñu jaajëfal leen bu baax a baax, nuyu leen ku ci nekk turam ak santam, askan wi nga xam ne ñooy bàyyi xel xibaar yi ruuse fii ci Jamono TV. Bu ko defee ñu jukki la ca gën a fës, dina ci ñëw ci biir xibaar yi. Ca nag la aju ci ñenn ci jigéen ñu nekkee fii ci mim réew, ñoom nag addu neen ne jumtukaay yi nga xam ne moom leen dee jëfandikoo pour ab cin tàkk seen kër yi, jamono gi nag jumtukaay seer gam seer loolu jéggi na dayoo. Xibaar boobu fas na ci Foroyaa Newspaper ndiskis, des nañ ko yaatal. Dana ñëw ci biir xibaar yi mooy Drug Law Enforcement Agency, di kuréel bàyyi seetu lépp laaju ci fànn ba doxalin ni Sinébar fii ci réewum Gambie. Am na ab gestu boo xam ne gestu boolee ñoom nag dañ koo tàmbali. La ko waral mooy ab waaye foofu ci biir Kama ba moom leen wax ne nag ñenn ci ñoo xam ne ñu ngay wette seen am ñàkk ci boobule kuréel, dañ ko dóor dóor yu métti foofu ci biir Kama ba. Xibaar boobu tamit fës na ci Foroyaa Newspaper niskis, des nañ ko yaatal. Dana ñëw ci biir xibaar yi. Musa Amul Ñaasi jàppale ne moo nekk spokesperson, maanaam moo yore làmmiñu political party bi lee di uyoo ci APRC. Moom nag fasal na ci ay kaddu muy jëmale ci Operation North Coalition, mooy kuréel boo xam ne ñoo nekk di tong-tongal APRC seen lëkkaloo bi nga xam ne dañ ko def ak political party bi leen di NPP. Moom Moussa tey ji nag am na lam fasal ca Standard Newspaper niskis, des nañ koo yaatal. Dina ñëw ci biir xibaar yi. Kër gi lee di uyoo ci Comium, ñoom nag depuis nguur gi nag ba leen tonge, loolu nag dafa yóbbee lu tolloog ci juróomi, lu tolloog ci 100 nit ci ay doomu adama. Ñoom nag ñibbi nañ seen kër yi, amatuñ foo xam ne fa lañ war a dabbu seen abu warsak. Xibaar boobu fas na ci Standard Newspaper niskis, des nañ ko yaatal. Kon mbokk yi, yii la ak yeneen i xibaar bu ngeen taaxalu tuuti, bu bàkk bi daano mu tabal ñu ci yaatal gi ak firiñ fàcce gi ci kàllaamay Kocc Barma. Jamono bàkku ba jib na fii ci Jamono TV. Jaajëfal leen ci kóolute ak safo bi nga xam ne yéen ko ñu koy àndal ci xibaar yi nga xam ne mu ngi ruuse fii ci biir kër gi. Comme na ma ko jikkoon ca njëlbéen, ci lañ koy tàmbali ci bile jotaayam ëttum xibaar yi di loo xam ne tey jii Foroyaa Newspaper xëy nañ ko fësal ca nag laaju ci ñenn ci jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci même réew. Naam sax jigéen ñi nag lañ nekk di addu mooy nag jumtukaay yi nga xam ne moom leen war a jëfandikoo pour ab cin war a tàkk seen kër yi. Loolu nag seer gam seer jéggi na dayoo. Moom ab jigéen booy uyoo ci moom Ramatulaay Ba, moom sax nag daf day wett ab ñaxam di yëngatu ci fànn ba jënd ak jaay. Lam addu ci ay kàddam sax mooy jamono bi booy xool jumtukaay bu ci mel ni la aju ci mbiram jën, mooy nag seer gam seer jéggi na dayoo, ndaxte nag ci googule jëmmi jamono jën nag boo amaan 25 dalasi da nga ko daan am, waaye jamono bi lu tolloo ci 75 ci wàllum koom boo ko amoon nag dafa mën ni nag jën yow nag doo ko mën a sos akum cin. La ko sabablu mooy seer gi nga xam ne ñu ngi koy nemee ko ci wàllu marché yi. Loolu nag dafa jéggi dayoo. Li nag moo waral moom Miss Ba Mole soññ na nguur gi pour loolee ñu jël ci ay matukaay yoo xam ne warees nañ koy war a mën a jëfandikoo, ndaxte jamono bi jigéen ñi nag lañ nekk di addu seen ba kàddu di ko fësal di ko yàbbi mooy nag yokk gi nga xam daal ñu ngi koy nemee ko ci fànn ba jën. Loolu nag dafa jéggi dayoo. Am na keneen koo xam ne moom it gaaraan na ci ay kàddam koy uyoo ci Sadio Fata Diop, moom it nag lam fësal yi yàbbi mooy nag booy xool jamono bi marché gi dafa yokk, la daan jor 5 yóbbu neen ko ba 10, la daan jar 25 yóbbu neen ko ba li nga xam daal mooy 50. Mu ne nag lii nag la ko wundu mooy nag jumtuwaay yi nga xam ne ñoom nag dees nañ koy war a mën a jëfandikoo pour gën a ñoŋ lépp loo xam daal aju na seen fànn bi liggéey fii ci même réew. Daanaka lépp loo xam daal moom leen liggéey mu jigéen nag fañ koy yóbbu mooy nag sol ko seen bi ci ñi, waaye jamono bi nag loolu jumtukaay yi nga xam daal moom leen di jëfandikoo seer gam seer jéggi na dayoo. Lii moo sabablu moom nag soññ na nguur gi pour nguur gi taxaw temm pour jël ci ay matukaay yoo xam ne waris nañ ko war a mën a jëfandikoo pour saafara wala jafe-jafe. Lañ ca mën a déggee ci yenn cabinet di uyoo ci Foroyaa Newspaper tey ji nag lam xaatim dal di ko fasal indi ko yee ko yàbbi mooy foofu noonu ci diwaanu li nga xam ne mooy marché yi nga xam ne daal ñu ngi nekk fii ci même réew, ñenn ci askan wa fa nekkee ñoom nag fasal nañ ne coono bañ nekk di jànkuwanteel mooy nag jumtukaay yi nga xam daal moom la di jëfandikoo seer gam seer jéggi na dayoo. Beneen xibaar boo xam ne moom laay seeti ci nag laaju ci wàllum Drug Law Enforcement Agency di kuréel bay booy seetu lépp loo xam ne aju na Ci fànn ba doxalin ni Sénégal fii ci mim réew. Jamono bi am na ab gëstu boo xam ne dañ ko ubbi, ndaxte ab waay boo xam ne moom dañ ko jàpp foofu ca Brikama Ba. Ginnaaw nag góor googu nag bañ ko ngëbbee, moom nag dañ ko téye dur ko dur yoo xam ne maara day tàll yi bali nag sabab lu na am na coono yu jéggi dayo yoo xam ne moom nag mu ngi ko nekk di jànkuwanteel. Jamono bi nag gis nañ ne mu ñoom DLEAG, bu ma sukkandikoo ci Ousmane Seydi Ba, moom mi nga xam ne moo yore seen làmmiñ bi, mu ne nag ñoom nag ubbi neen ab gestu boo xam ne dañ ko lal ginnaaw ab xibaar ba mu toqe seen ba nopp, ñoo xamal leen ne nag ab waay foofu ci Brikama Ba, moom nag la kuréel boobu di DLEAG ngëboon. Ginnaaw nag bañ ko ngëbee moom dañ ko doon bu ndoxatal, doon ko tocc toccoral, daf ko jëme jëfe joo xam ne naka sudul noonu bari nag sabablu na. Ñoom nag ubbi neen ab gestu pour xool yi fan la wonentu nama mujj ak bëtëm ci woowu le mbir. Xam naa loolu des nañ ko topp ak DLEAG. Lépp loo xam ne rusee na fa bu toqee suñu nopp, dina leen ko gën a yaatalaat ci ñu yeneen ñu jotaayum ëttum xibaar. Beneen xibaar bu ñuy seeti mooy ci kàddu ba moom Musa Amul Ñaasi. Amul Ñaasi moom lay jàppale ne moo nekk spokesperson, maanaam daal moo yore làmmiñu bile political party mooy uyo ci APRC. Tey nag dafa fasal ay kàddum yiy yàbbi jëmale ci Operation North Coalition, mooy kuréel boo xam ne ci jamono gi ña ngay tongal ki nga xam ne mooy wala kuréel boo xam ne ñoo dem boole seen bopp ak APRC def nguuru ba jàppandal. Naam sax Amoon Ñaasi moom nag lam jàpp ci ay kàddum ne Yahya Jammeh dafa mën a wowlee nguuru bi njàppandal neex na ko fii ci mim réew. Naam sax dafa àdduna jamono bi am na kuréel boo xam ne daal ñoom ñooy wër di addu ne nag Jammeh àndut ci APRC ci lëkkaloo bi nga xam ne daal dañ ko def ak NPP, waaye nag dafa mën ni Amul Ñaasi lu ñu mel nag daf ko dàqalu. Naam sax am na leneen loo xam ne daf ko gaaral, mooy sooy xool ci jamono bi, booy xool ci tund Fooñi, mooy gox bi nga xam ne former président di Yahya Jammeh fan la fekk mbaax, booy xayma ñi nga xam ne ñoo am akum nangatoo ci lëkkaloo boo xam ne APRC ak NPP ñu ngi ko def fii ci mim réew. Loolu nag làq na ci lu tolloog ci 85 nit ci ay doomu aadama ñoo nangu pour APRC ak NPP war a def nguurum njàppandal. Naka noonu ci Standard sax laaj nañ ko ndax mu ñooñu toros neen, maanaam daal óolu neen njiit mi ndax ëllëg ci bit du dem jaamu leen. Waaye nag Ñaasi lam fësal ne yaakaaru ne Adama Barrow moom nag dina leen wor fii ci réew ma Gambie. Lañ ca mën a déggee mooy Musa Amul Ñaasi nekk koo xam ne moo toogal Fooñi Kansala foofu ca penc ma ndawi réew mi, naka noonu nekk ab waay bu ñu ràññee ci wàllum kujje politique gi ci APRC. Tey ji dafa dàqalu ci tumaal yi nga xam ne Operation No To Coalition saa su nekk ñu ngi koy jël di ko teg seen ab ba ndoddu. Moom nag lam fasal ci loolu ne Jammeh nangu toona pour APRC ak NPP war a ñëwaat fii ci réew ma Gambie comme na ko Standard fësalee. Leneen la Standard fësalaat mooy ci wàllum Comium. Comium nag jàppale na ab kër la boo xam ne ñu ngi doon yëngatu ci wàllum jokkoo ak jokkalante fii ci réewum Gambie. Gis na ne jamono bi nag nguur gi dal leen tong. La waral ñu tong leen mooy nag Comium den amee ab koom-koom goo xam ne koom-koom goolee war nañ koo fay nguur gi. Waaye nag gis na ne nguur gi yàgg na leen ay artu, waaye nag saa buñ artoo Comium den de banque seen ba loxo. Lii nag waral na nguur gi den seq ay jéego tong Comium. Ginnaaw nag ba leen tongee yóbbee na lu tolloog ci 100 ci ay doomu adama yoo xam ne ci kër googu leen doon wett seen ab ñaq di dabu seen ab warsak ut loo xam ne dees nañ koy wang dugal seen ab gafaga. Jamono bi nag amatuñ boobule liggéey, loolee la ko wundu mooy nag ëpp doole gi nag lan leen wax mooy nag neen dem ñibbi seen kër yi. Ginnaaw nag Comium jamono bi nag kenn fas la tudd xànc ak morom ka, loolee la ko sabablu mooy tong gi nga xam ne nguur gi nag dañ leen ko tong, te nguur gi nag lan leen addu mooy nag ay xaalis yu takku lañ leen amel fii ci mim réew. Waaye nag lañ ca mën a déggee aj bi nga xam daal aj nañ ko Comium dootuñ fas te xànc ak morom ka fii ci mim réew, yóbbee na lu tolloo ci 100 nit ci ay doomu aadama ñooñu ñàkk nañ seen barabu liggéeykaay ci boobule kër comme na ko Standard fasale. Leneen la Standard fasalaat mooy ab jéy benn nemee ko foofu ci Brikama Ñambaay, foofu sax ab tàkk-tàkk gu jéggi dayoo moom leen fa nemee ko. Li nag waral na ab waay bu yoo ci Modou Camara, moom sax moom kër googu lam addu mooy nag daanaka ëpp doole gi ci jumtukaay yi nga xam ne moom la doon jëfandikoo pour nag loolee mu war koy jëfandikoo pour ut ci loo xam ne des na ci wet ab ba ñàkkam. Moom sax dafa àdduna jumtukaay yi ëpp doole gi moom la safara soosu taxal ba dafa doon akum dóom. Jamono bi nag moom Dafa mel ni nag mu ngay sàkku ab ndimbal ci nag nguur gi ak ñëpp ñoo xam ne seen loxo jot na seen bi ginnaaw ñu mën koy wullu. Beneen xibaar boo xam ne moom laay seeti ci fànn bi de réew mi ca nag laaju ci ab waay bu uyoo ci Amadou Bari. Jàppale na góor googu ab Guinéen national la, maanaam daal doomu juddu réew Guinée la. Jamono bi nag dañ ko teewal fa mbaxane nekk benn, te góor googu lañ ko tuumaal mooy nag dafa duggoon ci kër Mai Ahmed Fatty, njiitali Gambia Moral Congress GMC, mooy dàkkantal yi boobule political party. Jamono bi nag gis nañ ne IGP bi, maanaam daal Inspector General of Police, ubbi leen ab enquête, maanaam daal ab gëstu boo xam ne ña ngi ko lal ca la nga laaju ci moom Amadou Bari, ci tuumaal yi nga xam daal moom lañ jël teg ko ci ab noddam. Góor googu lañ ko tuumaal mooy nag dafa dugg foofu ci kër Mai Ahmed Fatty, bëggoon fay def yëfi saay-saay. Waaye jamono bi teewal nañ ko fa mbaxane nekk benn, mu mën a taawu ci tuumaal yi nga xam ne moom lañ jël dal di ko du ci ab ndoddam, comme na ko yéenekaay bi xëyee fasal, mooy uyo ci Standard News Super ñoo xatti boobule xibaar. Kon mbokk yi, lii moo fi gënoon fës ci xibaar yi fànn biir réew mi. Bu ko defee yéen teewlu leen taaxarlu bu bàkku bi daanoo moo ko sa génn seeti loo xam ne tey jii BBC xëy na ko fasal ci xibaar yi biti réew. Xibaar yi biti réew yi fañ koy njëkkee mooy nag ca nag laaju ci réew Mali. Mali googu nag jamono bi dafa am loo xam ne moom lañ fa nekk di nemmeeku. Loolu nag moo lu ko sabablu mooy ab jaww joo xam ne dafa am akum coppite. Jaww ji nag ginnaaw ba mu defee akum coppite, dafa mën ni am na nag jafe-jafe yoo xam ne daf ko jural baykat ya fa nekkee, naka noonu ay sàmmkat yi nag ñoo xam ne ci buntu googu leen di yëngatu pour wetti seen am ñaq, ut loo xam ne des nañ koy dundee seen ba njaboot. Naam sax Mali googu ñoom bokk na ci dëkk yoo xam ne ci Afrique sowu jant ñoo gën a ndóol booy xayma ci wàllum koom, comme na ko BBC dal di fësale. Jamono bi nag seen dëkk boobu nag lañ fa nemmeeku mooy nag ab jaww joo xam ne dafa wecceeku, te foofu gis na nag ña fa nekkee ëpp doole gi nekk ne ñoo xam ne ay baykat leen, maanaam daal ci fànn ak mbay moom leen day yëngatu di wetti seen am ñaq, di dabbu seen warsak pour ut loo xam ne des nañ koy wàng dugal seen ba gafaga, comme na ko yéenekaay bi xëyee fasal, mooy uyo ci BBC. Waaye jamono bi woowulee jaww ju soppeeku am na ab jafe-jafe boo xam ne daal juróon na ko askan wa fa nekkee ci dëkk ba Mali. Beneen xibaar ca Mozambique. Mozambique googu ñenn ci ay samba sura bali ñoom nag ñoo dugg ci ab gox bu uyoo ci Cabo Delgado. Ginnaaw nag bañ duggee ci gox boole, am na nag ay métital ak bunduxatal, tocc toccoral, yàq ak yelleefu jigéen yoo xam ne ñu ngi koy def ci dëkk boobu di Mozambique. Fu mu nekk nii ñoom seen way takk der yi sax ubbi nañ ab gëstu pour xool yi ñan ak ñan ñoo tabal seen ba loxo ci wowule fitna. Mozambique goole jàppale ne bokk na ci réew yoo xam ne daal toujours ñenn ci ay samba boy dañ fa dem di leen bundu xatal. Waaye jamono bi nag samba boy yu noonu ñeen gën a teg bët moo ñu nekk ay jigéen ca moomale réew. Fañ koy daan leen mooy ca South Sudan. South Sudan googu lu tolloog ci 35 nit ci ay doomu adama ci fan yu ñu nekk ñoom nag ñoo génn àdduna, maanaam daal dañ leen faat. La ko waral mooy xeexi ay pàcc pàcc wala xeeti wala xeexi xeeta ba xeet. Ginnaaw nag loolu ba mu xewee, lu tolloog ci 35 ci ay doomu adama ñoo fa jot a duddu googule ngir wàlli ña ngi ko nemmeeku ci South Sudan, comme na ko BBC dal di fësale. Kon mbokk yi, lii moo fi gënoon fës ci xibaar yi biir réew mi ak xibaar yi biti réew yi. Seen mbokk Modou Lamine Sène moo ko firoon ci àddukaay bi. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax ci kóolute ak safo bi nga xam ne saa su nekk yéen a ñu koy toppal, di ñu ko ànd ak fii ci Jamono TV. Kon lu ñu tàggoo, tàggatoo jot na ci bile jotaay ëttuma xibaar, di ñaan ñu feebar tëdd loolu lopitaan, yal na leen Yàlla saafara ci anam ak wér. Ñi caabi féete ginnaaw, yal na leen fa Yàlla génnee. Lépp li waay di ut di ci kër kër yi, ñu ngi la koy ñaanal. Loolu nag yal na la ko Yàlla may. Yàlla am na jàmm comme jàmm nga xam jàmm, jàmm ju ñu xëyee yeneen ko xendoo dal di ko fanaanoo. Dox daje bi ndiki ëllëg ak jàmm lay doon. Jërë ngeen jëf.